Kii léegi c'est que ñun li ñu bëgg mooy ñu mën a évacuer ëtt bi ba ma nga xam ne bu tawaatee ci guddi bi, ndox mi du mën a duggaat ci néeg yi.
Waaw, ndox du mën a dugg.
Parce que fi mu doon nii néeg yi, bâtiment yi, néeg yi dafa fees dell.
Voilà, bu tawaatee tuuti rek day dugg.
Waaw, léegi moo tax léegi ñu bëgg a gagner de temps pour mën a récupérer li nekk ci ëtt bi ba pare.
Waaw,
Am na ku fi jógee léegi ci waa ONAS, nee na mi ngi ñuy indil benn pompe. Léegi bu ñëwoon dañ koy teg nii ci ëtt bi rek. Maguette la xaw ma.
kan moo indi pompe bi?
ONAS Maguette la yaakaar naa.
Bamba.
Bamba ñëw na fi sànq nii, mais nee na mi ngi indil benn pompe.
Waaw, Bamba dina indi pompe. Waaw,
Waaw, bu ñu amee pompe bu mag daal moom, ëtt bi moom bu setee rek moom.
bu ngeen bu fii il faut que ndox mi teel fay jóge, ndax fi la gan yeeg ñëpp di ñëw.
Waaw, loolu lañ bëgg parce que dañuy bañ mu tawaat ci guddi gi moo tax.
Bu tawaatee jafe-jafe bi. Moo indi pompe.
Léegi palais bi fee aussi
Léegi da ngeen di am plusieurs pompes.
waaw.
Bu indee bu ONAS bi, am na yeneen yoo xam ne ñu ngi si yoon wi di ñëw jóge Dakar. Bu ñëwee ngeen am si ñaar wala ñett yoo xam ni fi mënul ñàkk, ngeen dugal ko fa mu génnee ndox mi. Xam nga fi mujjee mooy li ñu doon wax. Bu taw baree ba xam nga yoon yu mag yëpp day fees. Bu boobaa boo pompé fi sax amoo foo ko génnee. Léegi bu ñu toogee ay heure ñu pompé ci biti, comme ni ngeen gisee ci jumaa ji. Xam nga ci bi may jot vidéo yi ci suba, fi dafa feesoon ba lépp jot naa ko.
Non, dafa fees seen parce que même canal yi, même yi ne woon fii ci yi ne woon fii ci bunt bi, yi ne woon ci buntu kër gi boobu, ñun ñoo demoon déboucher ko ñun ñii nii quoi, am équipe bi.
Ba ci néeg yi fii mu ne. Waaw, mu nga léegi comme foofu wàcc na, ci la ñuy doog a mën a pomper biir kër yi di ko génnee.
Waaw, canal yi, waaw. Parce que li doonoon problème bi mooy boo dindiwul fee yi nekk ci buntu kër gi, boo ko dindiwul, léegi boo ko dindiwul, ndox bi day dugaat ci biir kër gi.
Waaw, day dugaat exactement.
Léegi loolu lañ bëggoon, moo tax ñu dem dindi yi nekk ci buntu kër gi ba pare, pour léegi lu ñëwati yem foofa.
C'est très bien. Waaw, loolu moo baax.
Léegi li nekk ci biir kër gi nag ñu jéem a wut pompe jéem ko dégager quoi.
Noonu ngeen ko doxalee moo baax. Léegi électropompe yu ndaw yi nag la ñuy yokk, parce que lii mooy solution bi.
Waaw, buñ ko amee nag.
Bu ñu génnee mbedd yi ba ndox mi dem, ñu dugg ci biir kër yi. Nii ngeen ko defee fii ci résidence bi, ñu xool kër yi nekk fii.
Waaw, yooyu moom buñ ci amaatee.
Moo tax jeunes yi ana ñu communauté bi ñu fi mujjee, dañu ne leen yéen a ñu ci mën a dimbali. Am na ay moto pompe yu jóge Dakar di ñëw, électropompe yu mel nii. Am ni rëyul noonu, waaye bu duggee ci kër gi dana mën a génne ci mbedd mi.
Waaw, yooyu de yooyu. Waaw, yooyu maanaam nag fi mu toll nii, comme ni mu demee nii, buñ ci amoon ay pompe yoo xam ne si nii moom day resté ci kër gi, parce que ñun moo ñu gën.
Loolu nag la ñuy fexe mu am fu nekk. Dana fi des, danañ fi bàyyi yii di ñëw.
Waaw, léegi ñun bu boobaa ñun ñu ne ci biir kër gi, ñun ñu ne ci biir kër gi, ñun bala ñoo mën a am kenn ku ñu wallu, ñun ñu fi nekk ñun danañ jël suñu engagement, parce que ñun depuis ca 11 ba léegi, bi ñu fi bàyyee ba léegi, ñun ñoo ngi fi nekk di jëngu ci canal yi, ci mbedd mi.
Yow li ngeen ñu dimbalee, dañ leen di jox ay pompe yoo xam ni du doon benn, du doon ñaar. Dana leen jox loo xam ni mën ngeen ko def fii mu fiy pompe.
D'accord, amul benn problème. Waaw, incha allah.
Ngeen xoolal ma li wër jumaa ji yëpp, fépp foo xam ne barab la buy am ndox, ngeen def équipe yuy wër di ñu ko génneel. Dégg nga ni ngeen koy defee fii.
Incha allah, waaw, incha allah, waaw.
Voilà, loolu la ñuy def. Pompe yaa ngi ñëw, bu ñëwee dañ leen ko jox, ngeen am pompe yi, ngeen gérer ñu ko nag.
D'accord, incha allah, amul benn problème. Waaw, bu ñëwee incha allah. Waaw, d'accord, waaw, baax na, incha allah.
Fépp fu ngeen dégg rek, bu fii jeexee ngeen def équipe bu dem bu topp rek noonu ñu wër jumaa ji.
Amul problème.
Bépp kër bu fi nekk ci kilifa yi, ngeen pompé génnee ndox mi.
Amul benn problème.
Noonu la ñuy joxe yeneen quartier tamit, ñu jox leen ay électropompe nga xam ne bu mbedd yi demee ba ndox mi jeex, ñoom ñu dugg ci kër yi pompeel ñu mu génn, ñu jëlee ko ci mbedd yóbbu ci bassin yi.
Amul benn problème Mbacke. Amul benn problème. Waaw, d'accord, amul benn problème. Waaw, incha allah.
Noonu lañ ko fas yéene jàppoo rek incha allah.
Waaw, incha allah. Waaw,
Waaw, noonu lañ ko jàppee rek incha allah.
incha allah. Waaw, merci beaucoup monsieur le ministre.
Ñu ngi leen di masawu coono bu baax a baax, di leen gërëm, ndax lii yéen rek a ko mën a def.
Amul benn problème parce que ñoo ko bokk, parce que ñun ay citoyen lañ, ci dëkk bi lañ dëkk, te itam nag doon ay talibé Sëñ Tuubaa.
Macha allah, rafet na, wane ngeen ko, wane ngeen ko,
Kon lu mel nii waruñoo seetaan, waruñu bàcc.
wane ngeen ko, wane ngeen ko, macha allah.
Monsieur le ministre.
Waaw,
Monsieur le ministre, danañ fa dem, danañ fa dem.
Danañ ko kii, waaw, danañ fa dem, danañ leen jox.
Gis nga moom mi mooy ñi ñu délégué ñu dénk leen kër gi, ñoo yor résidence.
Macha allah,
Moom mii moo jawrin la fi, donc moo ànd ak xale yi di liggéey.
macha allah,
Yéen ñoom moom ay bonne volonté lañ, maanaam ci ndigal it lañ ne.
alhamdulilah, dëgg la,
Donc li ñuy def rek mooy li nga wax, remercier leen.
macha allah,
macha allah,
Danañ leen wutal matuwaay yoo xam ne dana ko indi
da ngeen mën a
incha
bu pompe yi ñëwee,
liggéey.
allah, amul benn problème.
Waaw,
Baax na, incha allah, incha
ñu def ko jox leen carburant.
très bien,
allah. Waaw,
Donc bu côté moto yi ñëwee, dana leen ko
amul,
incha allah, très bien.
indi, ma jox la carburant nga teg ko ci point yi nga xam ne
jërëjëf, merci beaucoup. Waaw, jërëjëf, incha
Waaw,
saa bu tawatee
allah.
bu soobee Yàlla
Waaw,
nga taal mu dem.
mu dem.
d'accord, amul benn problème. Merci beaucoup.
Moto pompe yaa ngi si yoon wi, lu mu guddi guddi tey dina fanaan si Touba.
D'accord, baax na. Waaw, incha allah, incha allah. Waaw, non, ñun moom appel nañ ko fii ba fajar.
Bu ñëwee ñu jox leen li ngeen ci war a, bu soobee Yàlla di ngeen ci am lu leen doy sëkk bu soobee Yàlla.
Même bu dee taw, même bu dee taw sax, bu fi pompe yi nekkee, ñun dañuy taxaw ba fajar ñun.
Waaw, macha allah.
Waaw, ëtt bi daal moom lañ bëgg mu set, parce que balaa ndox yi dugg ci biir kam.
Waaw,
Waaw, incha allah.
fii la gan ñi di ñëw fi mu ne nii, suñu bi ñu màggaltee fii la ñu nekk tey ci kër sang bi ni mu mel.
Waaw, kii moo waxoon ne man daal indil benn pompe.
Waaw, macha allah. Waaw, voilà, ñëw na fi.
Sànq ñëwoon na fi quoi, mu ne ma naa la indil benn pompe.
Waaw, baax na, baax na.
Waaw, ok, merci beaucoup.
Waaw, très bien, baax na, jërë ngeen jëf.
Baax na, jërëjëf, merci monsieur le ministre.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Waaw, ok, baax na.